Yow robe mariage nga si bis bi.
Nee nga man robe de mariage laa si bis bi, te bis bi li fay taaru yëpp man maa koy taaral, li fay bëri amateur yi du kontaan, man maa koy def.
Bis bi xam nga leen nga si am ñëw bëre daanu, maa la man, maa la pët doole, dama lay duma, dama lay daan.
Soo xeexee ma duma la, soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree.
Diggante duma daan laa seq yow.
Dinaa la tegal pied gauche, génne la droite.
Waaw, jàmbaar la. Egsi moo tax mu bëri Papa Sow. Jàmbaar la, guerrier la. Vraiment waaw, ñu ngi koy ñaanal yoonam leer. Yoonam leer. Mu bëri ñi mu war a bëreel nag.
Ñi mu war a bëreel.
Waaw, jël ñi mu war a jël.
Comme ñan? Ah, yow
Parce que gis nga monde bu toll nii boo ko yoree, da nga xam fi nga teg sa tànk, xam fi nga jëm.
Ok.
Loolu laa koy conseillé quoi.
Ah, mais fi mu jëm kay xam nañ ko ndax wax nañ ko.
Fan?
Déggoo, ah, déggoo lu tarki daay wax.
Lu tarki daay jox mi Siteu wax.
Roi des arènes. Bàyyi nga leen di ceec naa nga bo yow Siteu bëggulul kii lu yomb instant.
Non, déggoo li ma expliqué. Siteu moo ko roi des arènes ay gaañ lañ, lii mu lii boolewul leen, lii sport la. Déglu kay ma fi mu wax la.
Da ngaa jàpp ñoom ñaar duñ bëri.
Non, fan la ñuy bëree ak lu ñuy bëree? Non, fan la ñuy bëree? Gars yi dañuy wax ni non, c'est-à-dire ñi comprendre, gis nañ Papa Sow. Modou jege Papa Sow affaire yi, mais Modou parcelle la dëkk. Ñoom Siteu wax na leen ko, xanaa Modou Lo bu ñoom faral ma sax moom ñu ragal ko. Ñu wax ci dëgg. Comprendre nga? Am na loo xam ne garaawul, sport la, bu jeexee jeex na. La vie continue.
Kon ñiy wax ni Siteu.
Tey Papa Sow bu doon xool si Modou rek du jël combat bi.
Ok.
Siteu bu doon xool si Papa Sow jël combat bi. Mais Papa Sow laaj, mais toog na ñaata temps war a jël combat bi di si xool Modou. Ñu wax ci dëgg. Mais am na loo xam ne liggéey la, ñoom tey li leen fay Modou mun leen ko jox, ñu wax ci dëgg. Fay na leen xaalis boo xam ne vraiment tere nañ ci seen Siteu mu ngi nii xaalis bi ci la yóbbu yaay Màkka. Ah, am ci say projet. Papa Sow tamit gérer si boppam def leneen ak leneen, ñu wax ci dëgg. Am na loo xam ne garaawul. Bu du dara nekku si, dara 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 nekku si te lii bu mu ko tax mu am benn xaar ma yàlla ak Modou.
Ok.
Lii du dara, làmb la woon, parcelle la woon ak yëmbal, jeex na, jeex na, la vie continue. Te mi ngi nii ay wax yu rafet nga siy gis. Papa Sow bi affaire bi jeexee ba fa jóge bu cumbukaay bi daw fekk Siteu fi mu nekk, songu ko, Siteu jooy, yaram daw. Ku nga xam ne lii amul problème.
Mais kon Siteu ak Modou Lo duñ bëri.
Ay fan la ñuy bëree? Lu ñu bëree waaye. Ma ne la Kader mbokki Modou Lo la di mbokki Siteu. Comme non, yow Kader moo tax moom mooy sëy ak rakk Modou. Comprendre nga? Te Kader ak Siteu ay doom baay lañ. Foofu dara fa xaj.
Ok.
Bu kay Waaw, Kader maa ngi ko ñëwaale de passage, ah, di ko wax félicitation ah.
Tarkindaay dégg ngeen.
Non, nañ kuloo loolu, nañ kuloo débat boobu, loolu kenn du ko seet ki amul. Amul, loolu amul.
Kon comme que mook Modou duñ bëre, am na yeneen adversaire yu fi nekk, est-ce que tamit logique na quoi? Léegi Siteu puisque egg na, dégg nañ ñu ne Siteu, Ama, Lac de Guiers 2, ñoom ba tey tarkindaay ñoo koy wax, neñ dañoo bëgg lu metti Siteu Lac de Guiers 2.
Man daal xam nga lu may bañ ci Siteu.
Ok.
Mu def ni mu defoon. Jël combat rek par coow. Siteu na xool ak staffam, toog ak staffam, xool li ñu war a jël. Ñu jël ko.
Ñu bàyyi aha.
Mais bul nekk dollar.
Aha, di yéeg di wàcc.
Daan tey suba nga jéem a xool lu gën a diis nga dem mu daan na wala leneen, comme kenn ñaanalu ko yàlla, mais na moom na déglu staffam, ñu teg ko ci link bu leer bu wóor. Mais tey Siteu Gouye Gui revanche bi boobu baax na.
Waaw, Siteu Gouye Gui. Loolu moom
baax na, boobu kenn du ko bañ. Siteu instant bi ñor na xomm pour bëri Gouye Gui par rapport ak bu njëkk ba.
Aha.
Bu njëkk ba loolu du combat.
Dëgg la.
Non, bu njëkk ba du combat.
Ak instant bi état de forme bekk lépp.
Waaw, du combat. Man daal bëgg naa mbër bu amee coow daal. Monde bi tool topp sa ginnaaw, macha allah. Nga xool fi nga jëm. Carrière dañ koy gérer. Waaw, carrière kenn du ko saax-saaxe. Carrière kenn du ko jël rek patam patamee ko nii rek, non non. Boo amee ful bii da ngay def nang xool fi nga jëm, bañ a topp mafia bi rek, bañ a topp tarkindaay, non non.
Tarkindaay dañoo xër de.
Dañoo xër, dañoo instant kay xam naa dañuy mbalak rek, ñu ngi wax façon mbër mu ne.
Mais Lac de Guiers, waa Lac de Guiers diisu.
Non, xam nga boo daanee day neex, xam nga ay Siteu Lac de Guiers instant
Gars yi ñu ngi may mbalak naa ma li tax waree Lac de Guiers di ree, ma ne parce que man su ma gisee Lac de Guiers ki ko war ci moom dara.
Xoolal, dara nekku Siteu liggéey na. Liggéey na ba egsi war a bëri Lac de Guiers. Mais nañ xool plan de carrière.
Non, jàmbaar la rek tarkindaa bi.
Non, guerrier la, nañ xool plan de carrière. Comprendre nga, plan de carrière dafa am solo. Dafa am solo.
Mais bugguma ngay jël yoo xam ne noonu Lac de Guiers Siteu noo koy.
Mais Lac de Guiers Siteu buñ taxawee nañ tax.
Te xam nga ne mos Lac de Guiers saa yi Lac de Guiers comme gars yi day arrière day rasu, xam naa ne Lac de Guiers xalaatu arrière la Siteu.
Te léegi dañoo wàññi temps bi.
Mais saa waay man daal Siteu kenn du ko.
Siteu ak guy gi daal nga gis pour l'instant.
Siteu guy gi baax na.
Baax na.
Su ko neexee tamit mu jël Alioune Seye.
Alioune 2 Alioune Seye, waaw, Alioune Seye 2.
Seye 1. Alioune Seye 2 waaw.
Waaw.
Baax na, da ngay defar sa yoon.
Waaw, am na yeneen combat sax yoo xam te ne war na ko mën a xaar.
Barke woy ma.
février ba Dafa ah.
Léegi làmb ji dafa changé. Balla Gaye ngi nii jël na Boy Niang.
Grand contre petit.
Waaw, Balla Gaye jël na Boy Niang. Modou Lo jox na fi chance Ama Baldé.
Waaw, en parlant de foofu.
Waaw, defal ndànk rek, dama lay wax rek. Foofu jor dugguñu fa. Comprendre nga, Gris Bordeaux gi nii jël na Ama Baldé. Du dëgg. Tey Siteu na xool foofu rek. Saay jëlal loo xamante ni di nga fa bëri, di nga xeex, di nga bëri, di nga daan, wala même bu la daan soo xam ni kii jël nga li nga war a jël, mais boo fa jëlee loo warul jël ba leen am dañ naan kii mooy loolu.
Ani Modou?
Mais mu ngi fi, mi ngi si jàmm.
Dégg nga.
Di ko encouragé moom tamit, vraiment sonn na ci combat bi trop.
Waaw, kon gis nañ.
Sonn na ci combat bi trop, macha Allah.
Mais ani Ama?
Ama Baldé mi ngi préparé combat.
Jël na Gris de.
Ah, jël na Gris.
Mais dégg nga lu wax?
Ah.
Feebaru leen, kenn xamul leen daal. Eh, tappen ngeen, mais nee na na ko Modou xaar ba tey.
Ama waxul lool de. Ci gémminam.
Déggoo ko, Ama Balde bi. Dégg nga lu wax?
Ama Baldé. Instant bi dañuy wax dara ci woon ndax dafa am combat.
Mais dégg nga lu, mais nee na yéen na ngeen ko xaar, ndax nee na même bu bëree Gris ba pare day ñëwaat.
Waaw, mais ñun bu ñu xaaru Ama, ku ñuy xaar? Ama Contrat daf ñu léegi defal ndànk de.
Ba tey ngeen koy xaar.
Ama dafa téye avance de. Ama dafa téye avance, du téye avance, loolu jeexul de.
Ni.
Yow xanaa da ngay fontu, blessure moo ñu téye. Te pare nañ fi mu nekk, dañuy xaar suñu lettre dugg.
Wér ngeen.
Dama ni la loolu contrat la de.
Père Abdou Bakhoum nee na wér.
Abdou boobu moo war a faju ji nag.
Kenn.
Abdou.
Lu ko def?
Ah, moo war a faju ji moom.
Mais est-ce que wér ngeen léegi? Modou wér na. Modou wér na Ah.
Abdou Bakhoum wér na. Abdou Bakhoum wér na.
Non, Modou dafa blessé.
Abdou maa dafa feebar.
Blessure laa la wax, Père Abdou Bakhoum dara dal ko.
Non, laaj ko ndax wér na.
Ah.
Feebar de.
Mais Ama neen ngeen xaar ko, da ngeen koy xaar.
Mais loolu c'est force.
Nee na sañoo leen jël keneen ku dul moom.
Ah, defal ndànk nag de, defal ndànk, defal ndànk. CNG dafa ni. CNG dafa ni. Temps bi boo toogee benn temps bi lettre bi duggul.
Ok.
Am nañ droit libéré mbër yi. Ama seet ci leneen. Modou seet ci leneen. Bu ñu paree. Comprendre nga, ñu ñëw, bu dee promoteur yi pare na. Bu dee promoteur pare na, ñu jàppal ko date mu tëgg combat am.
Ok.
Comprendre nga. Loolu daal laa xam. Mais du question que de ay kii de. Ñu bëgg ñii nii bu ñu gisee bañ dañuy jël.
Mais le fait que Ama ne da ngeen koy xaar, su paree ci Gris ci yéen la jëm.
Ay yow dañuy tourner. Ah.
Le fait que mu ne su paree ci yéen la jëm, na ngeen ko xaar.
Waaye Ama am lu ñuy xaarloo ñun CNG lañ topp. Bu ñu gisee lu ñu war a jël dañ koy jël. Xaar Ama pour la Waaw, mais loolu après dañ ko xool.
Kan ngeen di jël? Mais Ama da leen jàpp.
Waaw, mais dañ loolu non, Ama moom mi ngi doon jël, bëgguñu lu ñu jël. Moom mi ngi doon jël na, mënoon a toog xaar ñu kay. Dañuy jël de, bu ñu gisee lu ñu jël dañuy jël de.
Comme lan? Mais la dëgg la moo tax ñu bëggoo leen ko.
La quatrième fois lay nekk, non? Wala troisième.
Fois. Waaw.
Non, lakk instant yi Franc rek. Lakk kay Franc rek, Franc moo ne ci barrage bi.
Lan moo tax Franc nekk ci barrage bi yow it?
Non, lakk kay Franc rek lañ koy xaaral instant bi.
Daanu ko leen ko.
Lak nee naa ko na xaar Franc. Defaral waa ji bagage rek.
Waaye léegi Lac moo fi nar a nekk di xaar Franc, kon léegi Ama.
Non, Lac dina am combat ci diggante bi, mais na bàyyi xel Franc ni.
Mais yéen amoo leen combat, Ama mi ci contrat, lan moo tax mënoo leen jël Lac?
Non, Lac pour troisième fois bi nii.
Waaw.
Si.
Fii dara nekk fi ku.
Bàyyi mu jël Franc rek.
Fii daal Lac a fi nekk kese, kon Ama ngeen di xaar.
Non, Lac kii rek nekku fi. Lac rek nekku fi de. Non, Lac rek nekku fi de.
Wala da ngeen xaar Balla pour une troisième fois? Wala da ngeen xaar Balla pour une.
Yaaw jaal mu ngi fii, nga ñëw ñu bëree.
Yow da ngeen di ceeci, gis nga man ñii ak ñoo mën a waaye yow laay koy ceeci.
Ah, yaaw jaal du mbër.
Nga ne?
Yaaw jaal xanaa du mbër.
Xam nga ne yaaw jaal nag mbër la, mais bëree ko Modou. Mais wulaay yéen est-ce que kon li gars yi di wax naan li ngeen daam doon nguru mu mee ci suuf?
Saa waay.
Ah.
Billaahi wallaahi taala laa la waatal ni la. Waa ji dafa moo dafa blessé. Modou blessé wul woon. Modou xam leen ko ci affaire ñàkk fayda, Modou moo gën a bëgg ku lu mbër buy takk ngemb di bëri, Modou la gën a bëgg bëri.
Mais kon instant bi la moo tax ñu naan Modou bëggatul?
Moo dee nelaw sax di bëri.
Léegi la moo tax instant bi ñu ne bëggatul lamb?
Li bëggatul làmb. Non, parce que li mu gëj wàcc ci géew rek la moo tax. Mais.
Modou saa waay. Ah, Modou bëgg na làmb de, Modou gën a bëgg làmb mbër yi. Du ko bëgg da koy Modou léppam day bëree. Modou buy dawal sax day bëree ak mook oto bi gannaaw ma lan.
Kon mën nañoo xaar saison ba la moo tëj, incha Allah. Moom ak Non, Ama février.
Ah, ñaanal leen ñu rek. Vraiment la war nañ am combat moom, ñun moom war nañ am combat.
Mais Ama février la combat am, kon kay di ngeen mën a bëri fee saison.
Ama février.
Waaw.
Waaw, yooyu yëpp mën na nekk waxtaan la rek après ak staff beeg CNG, promoteur bi. Parce que promoteur, parce que CNG li mu wax dafa leer. Pare mbër mi day pare, promoteur yi pare.
Fi may jeexale ak yow, Yékini Junior, ñan ñooy adversaire?
Guy gi.
Combat la.
Waaw, combat la de. Guy combat la. Wala léegi Siteu na ñëwaat.
Siteu Yékini Junior.
Waaw.
Lu wax nii, mais loolu combat la.
Combat la de, gars yi nga ko fàtte de. Combat la de.
Gars yi dañ ko fàtte.
Siteu Yékini Junior gain lu ko dàq.
Loolu neex na de.
Yii.
Mais Ibulaay yow.
Fay ma droit d'auteur kooku.
Mais yow loolu gars yi dañ ko
Promoteur dañ koy tëgg. Siteu Yékini Junior combat la.
Siteu Yékini Junior.
Waaw.
Mais loolu combat bu neex la.
Bu neex a neex sax.
Revanche lay nekkat de.
Garaawul.
Revanche lay dikkaat.
Ñun wala ay don care garaawul. Junior yow laay waxale, Junior génnal Siteu.
Daa war a génn.
Waaw, balaa ragoñ yi di fer kay.
Yaa ko indi.
Bu soobee Yàlla.
Ah, indi nga daal papa.
En tout cas daal.
Ah.
Papa def na li mu war a def lépp.
Macha Allah, aha.
Bu dee entraînement am na ko. Papa 20 ans de carrière bi mu summee ko kenn rusul, ñëpp a kontaan. Abdominaux yaa ngi ñoom ñëpp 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 di ko séen. Kon xam nga liggéey na. Dara dara bàyyiwul, lépp normal.
Zéro faute.
Zéro faute franchement. Di ko ñaanal Yàlla, xam nga. Vraiment muy ku baax. Ñëpp yéen war nañ ko victoire, mais nag lii la Yàlla dogal. Comprendre nga, lii nii Yàlla na ko jig, mu jural ko ay xéewal, ubbil ko ay bunt. Xam nga réaliser ay projet yoo ay def ci ay projet yoo xam ne yëpp day sotti incha Allah. Ku baax la.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Gis nga tey damaa ritan ba sonn parce que Ibulaay ni muy waxtaanee dafa neex quoi. Mais nag di ko jaajëfal bu baax a baax parce que dañ ko fekkoon ci yoon. Mais man moom nee naa leen lakkale.com di ko ñaanal Yàlla, ah bébé bi juddu am ndey ak baay ba ñuy woo naan ñu kaay kaay leen nag seen bébé bi day takk. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Yonent bi. Di la wax lan mooy sa kàddu gu mujj.
Mais doxal si loolu de, Yékini Junior Siteu.
Non, loolu kay gontu naa ci.
Combat bu neex la. Waaw. Waa di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm parcelle yëpp 1 ba 26. Gis nañ mobilisation bi ñu def ci Papa Sow. Di gërëm waa zone 8B ak 8C. Keroog nawetaan amul parcelle, lépp lañ téye. Comprendre nga, ak nawetaan amul parcelle, ñëpp pour jàppale Papa Sow. Yàlla leen Yàlla fay. Di féliciter suñu mbër yi fi daan ñëpp, muy ñoom Anaconda, ñoom Mbacke Faye, ñoom Petit Lo.
Keroog kay da ngeen a xew.
Xam nga ñoom Ñang Baalo, ñoom Caatu Piol, di encourager Gurel, di encourager Papsi, xam nga. Mais di leen wax booy tamit nañ xam ne révélation bi si ñoom la. Comprendre nga, nañ góorgóorlu, xam ne làmb gi seen kanam fi mu nekk, ñëpp a leen di bàyyi xel, écurie yëpp a leen di bàyyi xel. Ñi ngi am nañ mbooloo bi, am nañ bëre bi, waaw, nañ ko ne entraînement yi, gëm seen bopp te nekk benn nag. Buñ kenn féewale. Caatu Piol, Anaconda, nekk leen benn. Seen supporters yi nañ nekk benn. Seen dëkkuwaay sorewul, na lépp rafet. Mbacke Faye, ñoom ñang baalu, ñoom ñëpp naan affaire bi rafet, di leen ànd di créer seen ay groupe di waxtaan, parce que du ngeen bëri. Du ngeen bëri. Donc la lépp rafet, lépp ñoo xam ne parcelle ku ci am bis ñëpp ñëw teewal la. Keroog Anaconda bi def open presse, parcelle bi boo yëpp lañ dem teewal ko. Comprendre nga, di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, ñoom Pape Sos tamit, Pape Sos gis na que ni mu sonn si combat Papa Sow bi. Di gërëm coach jàmbaar yi, Suka grand Suka Lato, Balla Diouf, Yadam Gueye, Ibou Diouf, ah Père Ndiouga, di nuyu Mansour Ba nag au passage, borom bis bi, ah di ko féliciter, di ko féliciter aussi, di ko féliciter, di ko féliciter si bis bi, si réussite bi, di ko encourager aussi si Papa Sow. Voilà, comprendre nga. Waaw, ñaar la quoi. Waa Mor aussi ku sonn la si tamit, xam nga. Père ba mention spéciale. Di ñaan Yàlla daal, Yàlla seen xéewal yokku ba ñuy mën di tëgg di si gis seen bopp. Sponsor yi nag dañ ñëw si Mansour nag.
Mooy normal. Xanaa sa combat ak Aziz bu taxawee, sponsor yi dina ñëw.
Force.
Léegi Mansour loo tëgg nag moom Aziz?
Déjà rek huile, kon bu waa huile Zador day ñëw sponsorisé.
Waa ñoom ñëpp.
Mais sponsor yi tamit nañ ñëw jàppale jeune bi Mansour quoi. C'est un jeune boo xamante vraiment mi ngi jàppale ndawu parcelles yi quoi, mi ngi jàppale ndawu dëkk bi yëpp. Gis nga Siteu tey lépp lu mu doon seetlu si Mansour, résultat bi moo doon démb làmb ji.
Mun nañ la wax ñun dañu bàyyi ak lépp waa jàmm gën pour bëgg rek mu rafet. Ñun dafa mel na ñun xamuñu kuy Mansour, xamuñu kuy jàmbaar production. Lépp point d'égalité. Papa Sow même buy dem signature contrat ñu wax benn nit, benn nit a koy topp. Fu ñu dem ñu ni trois personnes, trois personnes a koy topp. Musul def lu ëpp. Signature contrat yi la preuve gis ngeen amul benn bu ngeen gis ay franc ay góor so kenn ñëw fa ci ay mbër. Ndax lépp rek day bañ rek ñu Siteu foog ni ñu ngi koy xokkatal wala ñu koy def ñu ngi koy def lépp lañ def même point d'égalité. Comprendre nga? Siteu di ko conseillé ni ko na gën a remercier Papa Sow. Parce que xam nga lu tax? Papa mën na doxalee nu ko neexee, mais Papa daf ko jox cër ba mu mat sëkk. Kon cër boobu na ko sàmm bu baax a baax a baax a baax. Loolu laa amul lu may tëjee. Di leen gërëm, di leen sant. Jël nga sama temps bi yëpp, tardé naa entraînement.
Yow robe mariage nga si bis bi.
Nee nga man robe de mariage laa si bis bi. Te bis bi li fay taaru yëpp man maa koy taaral, li fay bëri amateur yi du kontaan, man maa koy def.
Bis bi xam nga leen nga si am ñëw bëre daanu. Maa la man, maa la pët doole, dama lay duma, dama lay daan.
Soo xeexee ma duma la, soo bëree ma jàngal la ni ñuy bëree.
Diggante duma daan laa seq yow.
Dinaa la tegal pied gauche, génne la droite.